Waaw, salaamaaleykum mbokk yi. Alaaji Sëriñ Naam Samb maa ngi lay siyaare bu baax, tey bëgg ci présentation bu baax. Waa tey nag ñu ñëw ak yéen ci seen émission bu mag bii di waxtaan ak bokk. Fas yéene waxtaan ak yéen koo xamante ni nag boo ko tuddee tudd réew mépp, muy Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi nga xamante tubarkàlla moo sanc Kokki. Muy nit koo xamante ni mooy mbokkum waa réew mi di Sénégal, ndax kilifa goo way ci réew mi rek mu dem ci Maam Maxtaar Ndumbe, kilifa diine goo wax ci réew mi mu dem ci moom, kilifa aada goo way ci réew mi mu dem ci moom. Kon mooy Sénégal. Ñu fas yéenee leen tënkal nag dara ci ak dundam, wax leen nag nu mu juddoo ak fu mu juddoo ak ñan ñooy ay waajuram ak fu mu jàngee ak ñan ñoo ko jàngal ak ñan nag ñooy ay sëtam nag tubaarkàlla. Waaye xam ngeen ni nag mënuloo waxtaan nit te waxoo ci ab taarixam. Maam Maxtaar Ndumbe bi empire gi Songaay tojee, empire gi Mali toj, dafa am benn waay bu jóge woon Gana ba empire gi Gana tojagut, ñu naan ko Abdoulaye. Abdoulaye moomu dafa jóge woon Gana ñëw Sénégal, wàcc ci dëkk bu naan Dembankani, ñu jox ko fa soxna su naan Souleymata Salima, mu am faak moom benn doom bu góor bu tudd Jaaso Jóob. Jaaso moomu nag daf daa ànd ak saraxule yi di napp ci mbool yi wër géej gi, ba am benn bis gaal gi bëgg a suux. Jaaso moo sóoru gaal gi defar ko ba gaal gi suuxut, def njàmbaar lu rëy. Ci la ko buur ba fa nekkoon di Lamtoor Ablaan Sàll may soxna Jayna ba Sàll mi bokk ak Fatmata Sàll mi jur Njaajaan Njaay. Jaaso Jóob am ca ñetti doom, am ci Yaasin Jaaso ak Texe Jaaso ak Lingeer Salguuf. Gis nga li tax man la Maam Maxtaar Ndumbe mooy mbokkum réew mi. Yaasin Jaaso moom lañ may géet Njaajaan, mu am ci geeto geet. Geeto geet moom màgg tawloo gànna, gànna am kuli gànna, mbañ gànna, sàppo gànna, saamaan gànna. Bañ gànnaa jur barget ma ngoonem xel, mu jur kuli Koddu ngoy ndaw, mu jur barget saaxor Fatma mi sanc sàggata, mi sanc cilmaxa. Kon gis nga Maam Maxtaar Ndumbe li mu bokk ak réew mi. Waaye nee naa la Yaasin Jaaso ak Texe Jaaso ak Lingeer Salguuf. Texe Jaaso moo jur moo jën texe, Texe Jaaso moo jur moo jën texe, mu jur untu moo jën, mu jur demba untu, mu jur ayib. Ayib moo jur ngura ayib ak Sàmba ayib. Ngura ayib moo sanc waragu njatar, waaye Sàmba ayib nag moo denc Ndumbe Sekk ca cuuruur, am ci ma Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe Jóob nii ñuy waxtaanee. Moo tax man la Maam Maxtaar Ndumbe mooy réew mi. Kon Maam Maxtaar Ndumbe loolu mooy néegu waajuram wu góor. Waaye xam ngeen ni ku am néegu waajuru góor ku ne am nga nag néegu waajuru jigéen. Maam Maxtaar Ndumbe nee naa leen Sàmba Ayib Jóob la baayam tudd, ma nga ca waragu njataar. Sàmba Ayib ak Ngura Ayib ñoo bokk ndey ak baay. Ayib la seen baay tudd. Ayib demb untu, untu moo jën, moo jën texe, texe jaaso, texe jaaso ak Yaasin Jaaso ak Lingeer Salguf ñoo bokk ndey ak baay. Jaaso Jóob la seen baay tudd, Abdoulaye ma jóge woon Gana. Kon noonu la juddoo ci néegu waajuram góor. Waaye ku am néegu waajuru góor, nee naa leen am nga néegu waajuru jigéen. Maam Maxtaar Ndumbe boo déggee ñu naan ko Maam Maxtaar Ndumbe, turu waajuram wu jigéen dañ ko cee dàkkantal. Ndumbe Sekk la yaayam tudd. Gis nga Ndumbe Sekk ak Anta Sekk ak Kumba Sekk ak Gay Sekk ak Farimata ak Saaxari ak Mafamata ñoo bokk ndey ak baay. Ma Demba Laamin Sekk seen baay ma nga cuuruur, moom Laamin Yoro Sekk, moom Yoro Sekk ca Bandang, moom Maxtaar Sekk, moom Sidi Sekk ma ci joosi ga ci Daaru Jolof. Ndumbe Sekk mii taaw moo wàcc dëkk bu naa war a gunjataar ci Maam Masamba Ayib, am fa ma Ndumbe ak Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mii ñuy waxtaane. Kon Maxtaar Ndumbe mooy réew mi. Waaye Kumba Sekk ma bokk ak Ndumbe Sekk mi jur Matar Ndumbe, moom lañ jox Ale Jóob Sàmba. Ale Jóob Sàmba ak Laamin Jóob Sàmba, Barget ma Sàmba Malik la seen baay tudd, Maligum Njaan, Njaan gànna, Kuli gànna, Sàppo gànna, Saamaan gànna, gànna geetoo geet geet njaajaan njaay abo daar daar. Mu am ci maa Kumba Kumba Sekk mi sancoon belal.
Di doomi ndey Maxtaar Ndumbe. Farimata Sekk ñu bokk ak Ndumbe Sekk ndey ak baay, moom lañ dénk Maam Maaram Mbàkke, mu am ci Ahmadou Farimata ak Ceerno Farimata. Gay Sekk dem Louga, am fa Modou Gay Sekk ak Codé Gay Sekk ak Mbërgu Gay Sekk. Mbërgu Gay Sekk moo jur Modou Binta Fall. Modou Bunta moo jur ku muñul Maam Jeng ak Yàlla Maam Jeng. Ku muñul Maam Jeng dem ci may Awa Balla moom suñ kokki njag is jeey, am fa Awa Balla ku ma ñuul, Assa Njaay ku ma ñuul, Samba Yàlla ku ma ñuul. Awa Balla ku ma ñuul lan yóbbu maam ci yóbbu ci Maam Cerno borom ñu ci daaru, mu am fa sëñ Modou Awa Balla borom ñaari jumaa yi ci daaru, ak sëñ Cheikh Awa Balla mi gadrong bi xëyee Ndakaaru yend ji daaru Marnaan, ak soxna Faati Awa Balla mbokk ndey suñ dëkk ñang Awa Balla. Soxna Faati Awa Balla lañ ko dénk suñu am satu Jaxate, mu am soxna Absatu ak soxna Seynabu. Soxna Absatu ñu dénk si Abdu Laat Mariama Jaxate borom belal, mu am ci si Abdu sama tam ma teel a dem. Soxna Seynabu ñu dénk ko Sëriñ Sohaybu Mbàkke mi ci pencum boppam, mi ci dongay boppam, bàyyi si Abdu Samad Sohaybu sama baay, mu am ci Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke Sohaybu mi nga xamante ne mooy ab xalifaam, yàlla fi yàgg te wér. Kon Maxtaar Ndumbe mooy mbokkum réew mi. Waaye Maam Maxtaar Ndumbe nag mi ngi juddoo wala gu Ngetaar ci kër Maam Masamba Ayib muy baayam. Waaye bi mu màggee nag dafa dem kër nijaayam Cuuruur, fa la jànge. Waaye bi mu dellusee kër baayam dafa delluwaat kër nijaayam nag bi nga xamante ni màgg na. Nijaayam ne ko dama bëgg nga dëkk ak man. Mu ne ko mënumaa dëkk ak yow. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damay bañ ëllëg ma ruuj sama tool ba noppi ñu ne ma doo fi baye, wala ëllëg ma samp sama sàkket ñu ne ma du fi sampe. Nijaayam ne ko kon loo bëgg? Mu ne ko boo ma mayee suuf suma moomal sama bopp daal dinaa dëkk ak yow. Ne fekk moom Maam Maxtaar Ndumbe tëdd na ba guddi mu li si xaar gi woon ko ne ko moom daxaar gu sax ci kaw xorondong fa la war a sanc ab dëkk. Mu tëdd ba guddi mu gis loolu. Ba mu xëyee nag muy wër daqaar gu sax ci kaw xorondong. Ba mu ko gisee nag mu daal di jël am mburu bind ci dara teg ko fa, bàyyi ko fa, dara lekku ko. Ba mu xëyee nag mu ñëw sanc dëkk ba, gor ko, tudde ko Madinatu, Madinatul Munawwara la tudd dëkk ba, ngir barkeeloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci indi kokk gi mooy donge Maam Maxtaar Ndumbe yi new yi ci àll bi dañ ko daan jël di ko dëgëj di ci génne ay diw ak sump yi. Dem ba waa tund woowu ñëpp xamoon leen ci bu nu jàng loolu la ñuy def. Ñu naan dem ba doomi nijaay Maxtaar Ndumbe yi di leen tooñ, fu ñu leen romb naan leen cey dongay Maxtaar Ndumbe yi, foo leen romb ne ñoo ngi kokki kokki. Loolu moo dem ba yàq tur woowu nga xamante ni nii Maam Maxtaar Ndumbe mi ko sancoon mi ngi ko tudde woon Madinatul Munawwara. Dem nag ba ñëpp naan kokki kokki ngir new yooyu ñu daan diggee ci àll bi ak xooxi sump yooyu ñu daan naaj dëkk di ci génne diw, di ko toj di ci génne diw, moo waral ñu dem ba tudde dëkk ba kokki. Waaye kokki tuddul kokki, Madinatul Munawwara la tudd. Waaye nag bi mu matee ci denc soxna, dafa denc Faaxuja Sekk, doomu nijaayam la. Ma faamata mi ko jur moo topp ci Ndumbe Sekk mi jur Matar Ndumbe, am ci Moodu Faaxujja, Ngura Faaxujja, Balla Faaxujja ak Mama Samba Faaxujja, ñeenti doom. Daal di dem dëkk bu naan Ngaañax Jeng, jël fa Pend Buye Jeng, am ci Midun Pend Buye ak Anta Dikke. Daal di tuubloo saasum ko du kër Ndumbe doroobe ba, ndax dañu woon du ma sëy kub ceddu, ab sëriñ laa bëgg. Am ci ñett doom, Asta Saasum, Binta Saasum ak Aysata Saasum, ñu bokk ndey ak baay. Moom Maam Maxtaar Ndumbe ñetti soxna la amoon, juróom-ñetti doom. Ndax saasum ko du kër Ndumbe dorobe boobu noonu baax na lool ci histoire Maam Maxtaar Ndumbe, ñu xamal leen ni moom mooy ki sant Faal ki njëkk a dugg ci Lislaam, ki njëkk a dugg ci diine ku sant Faal, ndax moom ab ceddo la woon. Ndax xam ngeen Damel Teeñ Amari Ngoone Sabel moo njëkk a falu ci nekk Damel Teeñ ci Kajoor ak Bawol ci 1649 après la bataille de Danki. Amari Ngoone Sabel nag moo dem ñi ngeen jël fa tàkko yugo Faali, am ci Masamba Tàkko. Masamba Tàkko jël Xuruju Kuli, am ci ma Xuruju Kuli ak Biram Maa nga Xuruju Kuli ak Daaw Demba Xuruju Kuli, ñu bokk ndey ak baay ak Ngoone Kodd. Ma Xuruju Kuli jël Joor Fatim Gollañ doomu bàjjenam, am ci Damel Maajoor Fatim Gollañ. Damel Maajoor Fatim Gollañ moomu nag moo fanaan Saalum, ñu jox ko Joojo Juuf ca kawoon, mu am ci Damel ma Xuruja jooja mi daan tabaskee mbul, di tam xaritee làmbaay, di wëree siin, di gàmmoo Saalum, ak béjjën biram Joojo Juuf ak ma dikkee jooja ak Sambiri jooja. Béjjën biram Joojo Juuf moomu moo jur jàmbur maa jooja saar wëling wa saay ca baaraar. Jàmbur maa jooja saar wëling wa saay ca baaraar moo dugg ci néegub doroobe, jël fa Koddu kornumbe Xuruja Faal yewar nee na njaay mëroon, am ci saasum Koddu kornumbe doroobe boobu ma lay wax, ak déggéen Koddu kornumbe doroobe ba, ak damel biram Koddu kornumbe damel la woon, ak Masamba Koddu kornumbe. Kon saasum Koddu kornumbe damel la woon, ndax dégg nga ni ma la waxee ni ak càll la mu ngi jóge ci damel teñ Amari Ngoone Sabel. Waaye nag dafa tëdd ba guddi gént ni moom warta sëyeku ceddu, ab sëriñ la bëgg. Maam Maxtaar Ndumbe sa tuubloo saasum Koddu kornumbe dorobe ba nga xamante ni moo njëkk a tuub ci ku sant Faal, am ci Binta Saasum, Asta Saasum ak Aysata Saasum. Waaye Mamadou Faaxuja mi nga xam ni mooy taaw bi nag moo dem ndaam jël fa Isa Jéeyloo mum Balla mbërgu, mum mbërgu Seneba, mum Demba Maxtaar, mum Maxtaarum ndaam, am ci suñ kokki njage Isa Jéey mi nga xamante ni moo yaatalaat kokki. Maam Maxtaar Ndumbe kuréy la, doy na ci nga ni maami Sëriñ Tuubaa la ci wet. Maam Maxtaar Ndumbe kuréy la, doy na ci nga ni taawu Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim sunu yaakaar Seex Mamadul Mustafaa al Karim maamam la. Maam Maxtaar Ndumbe nit ku màgg la, mooy caatu Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim sunu yaakaar Seex Mamadul Murtada, surtout maam Maxtaar Ndumbe la. Waaye doy na ci nag nga ni Seex Basiiru Faatu Moodu maam mi nga xamante ni mooy bàyyi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi ci jal bi, surtout maam Maxtaar Ndumbe la. Ñi mu sëtoo ci réew mi ñëpp mënuñu leen a lim, waaye doy na ci nga xam ni moom mooy mbokkum waa réew mi, mooy ñooñu ma la wax. Ndax boo demee Canaba mu am fay sët, nga dem Njaasaan mu am fay sët, nga dem Tiwaawoon mu am fay sët, nga ñëw Touba mu am fay sët. Kon maam Maxtaar Ndumbe mooy mbokkum réew mi. Nga ñëw ci sama baay bi nga xamante ne ni mooy Cheikh Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke, muy maamam ju ko jege lool ci wet yu bari. Kon maam Maxtaar Ndumbe ku nu war di waxtaane la fu nu toll, ndax moom diine moo ko ñoroon, sunna moo ko ñoroon, Yàlla moo ko ñoroon, alxuraan rek moo ko ñoroon. Ndax gis nga kokki goog nga xamante ni moom moo ko sanc, ba tey jii téere alxuraan yi tasaaroowul kokki. Ba tey jii ñi fa génn ci réew mi ci ay boroomi xam-xam mënee su leen a lim. Kon maam Maxtaar Ndumbe mooy réew mi. Waaye nee naa la bi taaw bi mu demee ndaam jël fa Isa Jéeloo moom Balla mbër gu moom mbër gu sene ba moom Demba Maxtaar moom Maxtaarum ndaam, da cee am siñ kokki njag Isa Jéey ma ca njum. Kooku nag moo yaatalaat kokki. Réew mi ñu nekk di Sénégal tamit nag moo fi njëkk a wax julli leen wala ma rey leen, ndax siñ kokki njag Isa moom waxoon na ma numbe baayam ne ko man Isa Jéeloo sama ndey, Balla mbër gu baayam sëriñ la, waaye fu ma fekk garmi dinaa ko duma, fu ma fekk garmi dinaa ko dàq. Kokki ñoom bu tàllu jàng ba daan tàkk tamit fital yaa ngi wéere. Nee naa la sànq ne la moo njëkk a wax julli leen wala ma rey leen, ndax dafa toj dëkk bu naan ngërëñ, lakk njekki naan, taal ngiwul, lakk ngiwul Biraama Sele, taal yelli, lakk fendal, ne waa Kàndal la julli leen wala ma rey leen. Waa Kàndal ne ko ñun déggewuñ ko woon noonu, jërul ngay ñëw, jërul ngay yónnee. Mu jàll Pir, sëriñ Pir Demba Suwaare ne ko nawloonte na ma ak yow, yëkkat doomam jox ko Soxna Faal Ndaak, maam ci Balla Soxna Faal, Samba Soxna Faal, Moor Soxna Faal, Maxtaar Soxna Faal ak Moodu Maam Soxna Faal. Moodu Maam Soxna Faal mooy wajur Soxna Faatu Moodu Maam mi ñu dénkoon Sëriñ Tuubaa Xaadim borom jumaa ji, Sëriñ Tuubaa borom jàkkee géej gi. Mu am ci Sëriñ Basiiru Faatu Moodu Maam mi ci péncum boppam mi, càmmiñal xarima ca mbéy.
Kon gis nga Maam Maxtaar Ndumbe mooy mbokkum réew mi. Sëriñ Basiiru, soxna Faatu Moodu Maam, Moodu Maam soxna Faal, suñ kokki Njaga Isa Jéey, Moodu Faa Xujja, Matar Ndumbe mi nii waxtaane. Nga ñëw ci Cheikh Mahamadul Mourtada, soxna Tuuti, soxna Faat Tuuti Jóob, Faat Tàkko, Sàmba Mareema, Medun Sàmba ak Medun Koddu Balla, Koddu Balla Matar Naar, Daam Dàkkani. Waaye Sëriñ Mourtala, soxna Tuuti, Faat Tàkko, Sàmba Mareema, ma Sàmba Anta Ceebo, Medun Pend Buya, Maam Maxtaar Ndumbe mi nii waxtaane, nga xam ni mooy réew mi. Kon nga ni Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim ak Cheikh Mahamadul Amin Baara, soxna Aminta Lo la seen waajur tudd, Aminta Lo xëri maam suñ kooki Njagi Isa Jéey, Modou Faaxuja, Maam Maxtaar Ndumbe. Waaye nag suñ kooki Njagi Isa Jéey moom li tax man la moo yaatal dëkk bi ñu naan kokki. Suñ kooki Njagi Isa dafa am jigéen ju naan soxna Aminata Yeela, moom dafa waxoon ni képp ko may denc day sant Jóob, waaye tamit day mokkal alxuraan ba bu ko doon tari du ci gàkk benn baat, waaye tamit bu day am fit ba bu dammeel doon riir di ñëw tamit du daw. Suñ kokki Njag Isa bi mu déggee loolu dafa wax Mandumbe baayam ne ko dama bëgg nga jox ma sa fetal gi ak fukki fas, ndax soxna Aminata Yeela mee kàddu yee muy wax ci kër Amadou Yeela man mi rek la koy waxal. Ñu jox ko ko mu war dem kokki guy fanaan wala laan ngir bëgg xëy mu neex ci kër Amadou Yeela. Ba mu demee fekk soxna Aminata Yeela yóbbu ab seet cil maxangol, waaye bàyyi na fa géwél bu sant fam ca pénc ma. Mu jox géwél bi aw fas mu ràmbal dem cil maxangol, ñu ne defarul leen am na fas wuy ñëw. Ba mu ñëwee mu laaj ci néeg seet ba, ñu woon ko ko mu dem ni sëñ soxna Aminata Yeela am nga gan ca dëkk ba, kee de xam naa mooy ka nga doon wax naan bu demel doon riir di ñëw du daw, ma nga tekki penc ma yëpp ba mu fees. Soxna Aminata Yeela daal ni ñi mu maaseel cër gi tas na. Ba mu ñibbee ñu waxtaan, mu ne ko yow kan, mu ne ko man la suñ kokki Njag Isa. Ñu waxtaan ba déggoo, ñu may ko ko, mu am ci Moodu Aminata Yeela, mu dàq dameel fat dameel jël lingeer jur lingeer ba tey téere alxuraan tasaarowul kokki. Aminata Yeela yaayam Isa Jeey rakkam may seen joor lañ ko jox, mu am ci biir ngoone buur bu jigéen ba ca ñataar. Ñu jox ko Yumbur Jaxate mu am ci rakki. Damel Samba Lawbe lañ ko delloo mu am ci Kuma Mbayaar Fall. Le 6 octobre lañ ko rey ci gaar bi ci Tiwaawoon. Wuri wa xàcc ñu jox ko gànkal Amadou mu xuruji rek damel ak teeñ gànkal ma ca jam-jam yu jekk ya. Waaw, suñ ko ki Njaga Isa bi ñu ko dénkee soxna Aminata Yeela, moom barget saa xeer Fatma, moom kuli ko dongoy ndaw wégéej ba, moom barget ma ngooneem xel comboñ ba dajee am Moodu Aminata Yeela ak Matar Xëri ak Samba Aminata Yeela ak Pend Buya ak Mareema ak Xëri Maam ak Ndaak. Pend Buya dafa dem wuro Maadi yu ca Fuuta am fa Ibra Pend Buya bu mbokk ak Ame Maadi yu ak Ulay Maadi yu ak Isa Maadi yu ak Alfa Maadi yu. Ibra Pend Buya nga coowaan baraa nga jàmme seexaw nga Samba Sadio. Ibra Pend Buya lañ joxoon Roxee Xuja Kumba Say seey ba, mu am fa Pend Buya ba ak Sadio ba. Pend Buya ñu jox ko Serigne Touba mu am soxna Faati Mbàkke Pend Buya. Di dem ci géej gi jox ko Maamoor Jaara mu am ci Màgget Mbàkke ak Maam Assa ak Seex Pend Buya ma ca kër Awa Joor. Sadio ñu doog ko jox Sëñ Piir Yoro Sadio mu am fa Modou Fall Sadio ak Lamine Fall Sadio ak Abdou Khadre. Wuri waxaat ñu jox ko Seex Boukounta Njaasaan. Xëri maam dafa dem déqili, xëri maam dem déqili, ñu jox ko Mamadou Ndak Jaane Sangom ba moom Matar Fari Mata Jeng moom maam Masamba Faa Xujja mu am fa maam yaa ba xëri maam Jóob moo xare woon Samba Sadio 1875 àndoon ak Lat Joor ak Ibra Pend Buya. Wure wa xàcc xëri maam dem ñoom rek ci Tafsir Matar Bintaloo. Tafsir Matar Bint nag Binta Fall ma ko jur ant seq ju Kumba ko jur sin ndam àlloo seen baga jaafuñ ba. Binta Fall jiñil ña seen bay Amari Ngoone Ndaag maa Samba Tàkko. Binta Fall sëriñ ngéeg ma yoroon ndaag maamam moo daan wax diglu leen ba ñëpp ne xeraw mu ne bay màkk yaa ngi mem sayar ndaw fàttoor bàyyi ma nga ndaam. Mu am fa Aminta Loo, Aminta Fall, aala xëri maam ak mbay. Aminta Loo la ñu dénk Sëriñ Tuubaa Xaadim borom jumaa ji borom jàkkee géej gi mu taawloo Sëriñ Moodu Musaa Mbàkke mi ci benn baat bi ak Sëriñ Baara Mbàkke mi ci wilaaya gi doogi Xaadim borom jumaa ji la seen baay tudd. Marema dem dëkk bu naan ñaxal Silla am fa Matar Marema ak Joor. Matar Marema moo jur Mor Marema Jaxate Umar Fall Booli, Sadikh Silla, Sëriñ Madiba Silla ak soxna Njaxat Silla mi ñu dénkoon Xaadim borom jumaa ji, ak Sëriñ Madiba Silla mi Sëriñ Tuubaa seexaloon. Marema ba mu demee Ñaxal Silla dafa am Matar Marema ak Joor. Matar Marema moo jur Mor Marema Jaxate, Omar Fall Booli, Sadikh Silla, Sëriñ Madiba Silla mi Sëriñ Tuubaa seexaloon ak soxna Njaxat Silla mi ñu dénkoon Sëriñ Tuubaa te mu gisoon Jibril. Waaw mbokk yi, kon bu ko defee rek dañuy tàggatoo dem ba beneen yoon rek, ndax xam naa ni Maam Maxtaar Ndumbe moom géej la, waxtaane ko tamit wax léppam dana jafe, waaye dañ leen ci tënkaloolu rek ba beneen émission incha allah, beneen dimanche ñu ñëwaat ci. Bu ko defee ñoo ngi leen di baal àq bu baax tey ñaan ngeen ñaanal ñu, tey ñu ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa Yàlla boole ñu dimbali. Lu ci jub nag jëmmi Yàlla ji la, waaye lu ci dëng rek sama jëmm ji xeebu ji la. Maa ngi leen di ziar bu baax tey sàkku ñaan ci seen jëmm yi bu baax a baax a baax a baax. Baax na, jërëjëf. Hudan wa rahmatan minallahi badi.